الله الرحمن الرحيم.
Ngay jàng da nga koy bind, mooy tax nga gaaw koo xam te dootoo ko fàtte. Allama bil qalam, alamal insaan, Yàlla moo xamal nit maalam yaalam, loo xam ne xamu ko woon. Dëgg la kay, Yàlla mooy xamal nit loo xam ni kenn xamalu ko ko kudul Yàlla. Xoolal ab liir bu juddoo, bis bi mu jëkkee ñëw ci àddina, ñu naa gane na àdduna, yaay ji raxas ween wi jox ko. Bu boobaa kan moo ko ni da ngay manq soow mi ñëw? Du yaayam, du papam, du menn mbokkam. Yàllaa ko ni boo manqee la soow mi ñëw. Kon allamal insaan maa lam ya'lam, mu ngoog, Yàlla moo xamal nit loo xam ni kenn xamalu ko ko woon. Loolu benn la ci misaal yi rek, ak yeneen ak yeneen. Ndax Yàlla nee na ko ragal Yàlla mu xamal la loo xam ni kenn xamalu la ko woon. Bon kon nag allamal insaan maa lam ya'lam. Léegi nag Yàlla ni nag kallaa, damani foofu nag la li jëkk na wàcc, foofu la yem. Yonent bi nag loolu mooy première leçon bi mu jëkk a am. Yàlla ne ko demal nag ba ëllëg. Ba mu demee kër ga nag lay lox nag, léeg-léeg mu mel ni day gisaat Jibril rek, muy tiit naan sàmmiloo nii, sàmmiloo nii ak dassiroo nii, dassiroo nii. Ñaari aaya yooyu daal di wàcc ba jeex, kalla innal insaana bi doog a ñëw. Borom bi nee na kalla, dama ni innal insaana. Léegi mu ñëw ci diggante yonent bi ak Abu Jahlin, yéefar bu bon boobu. Yàlla ne kalla, dëgg dëgg, innal insaana, naka yéefar boobu di Abu Jahlin, la yat qoo, dafa bew, mooy dafa réew. An raahu, du dara lu mooy ni gis na boppam ni istaxna, dafa oomal, bari na alal rek tax muy réew ci kaw yonent bi. Waaye nag inna illa rabbika, jëm na ci sa boroom, ruj a dellu ga. Mi ngi nekk ci àdduna di reewantu, waaye dina faatu dellu ci Yàlla boroom bi. Yàlla ni rayta, xanaa gisu li si ki nga xam ni yan a moom Abu Jahlin ma ngay tere abdan jàm bi di Muhammad isa salla, buy julli mu naa ko doo fi jullee. Arayta, xanaa gisoo in kaana, ni mu nekke moom Muhammad, alal huda, ci njub, aw amara, ak ni muy diglee bi taqwa, ragal Yàlla rek. Gisal loolu nga yéemu ci. Arayta, xanaa gisoo in kasaba, na mu weddee moom Abu Jahlin. Fii dañuy jaxasoo, lenn li da koy wax jëme ci Muhammad, lenn li mu jëmee ko ci Abu Jahlin. Yenn ara ayta yi, arayta yëpp istifham. Arayta moo ndax gisoo in kasaba, na muy weddee moom Abu Jahlin, wa tawalla, mu dëddu yonent bi, bañ ko, bañ alquran ji muy wax. Tawalla. Yàlla ne ah baax na. Alam yaalam, moo ndax dafa xamul ne bi ana laa naka Yàlla yaraa mi ngi koy gis. Abu Jahlin ndax xamul Yàlla nga koy xool? Waran naa dellu gannaaw rikkilee te xam ne Yàlla nga koy gis. Yàlla di ko tëkku nag ni kàllaa loolu lay tekki. Kàllaa mooy ëpp law. La in lam yantahi, wallahi su bàyyiwul li muy def moom Abu Jahlin, la nasfaan, nu Yàlla dinañ ko bif bi naasiyati, ca cëmbërga ya. Cëmbërga mooy kawar jubb. Naasiya mooy kawar yi ne ci bopp, ci njañ, ñoo ñaan ñenn ñi naan njañ la. Bu dee aw fas mooy karaw yi nekk ci diggante ñaari nopp yi wàcc tiim jëbi, mooy nasiya. Yàlla ni dina kooku nag kawaram yooyu foofu lay jàpp bif ko rek yóbbu safara. La nasfaan, dañuy bif ko bi nasiyati, ci cëmbërga ya. Nasiyatin muy cëmbërga yoo xam ni moom boroomam kaasibatin, narkat la, mooy Abu Jahlin, xaati atin, def katu bakkaar la. Bu boobaa nag man Yàlla su may jëflanteeg moomu loola, fal yaddu na woo naadiya woo waa grand place am, muy waa péncam. Naadiya mooy waa grand place am, waa péncam, ñoom yaakaar ni ñoo koy jàppale mbaa ñoo koy dimbali. Ah, Yàlla ne wallahi amu ko, mbaa bu fekkoon ne am na ko, su leen woo ñoom ñëpp, man tam danaa woo samay malaaka yay wattu safara, muy sabaan ya, ñu ñëw ëpp leen doole, alag leen. Moo tax mu ni Yàlla ne sa nadu man bu boobaa dinaa woo sabaniyata, malaaka yi sabaniya ya, mooy ñiy wattu safara wa. Kallaa, déet yow Muhammad, kallaa ak jajj, kallaa, déet déet déet, ëpp naa def. Laa tutih ubul topp waaju bon jooji di Abu Jahlin. Yow Muhammad, nooy def kon? Was judd na ngay sujjóot, waqtarib, nga jege sa borom. Ndaxte kon ci la ñu déggee ni ndeke sujjóot day tax a jege Yàlla sa borom. Sujjóot day tax a jege Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi wax na ko ci hadis, nee na aqrabul abdi illallahi huwa sajidu fa huwa sajidu. Nee na ab jaam fa muy gën a jegee boroomam mooy bu sujjóotee. Loolu tax julli, ku la ëpp lu muy julli moo lay gën a jege borom bi subhanahu wa taala. Ndax julli day wane ak toroxlu, waaye sujjóot moo gën a tee wane loolu. Kon was juddu, sujjóotal, waqtarib, nga jege sa borom. Saar wi foofu la jeexee. Li ciy xéewal ak barkeeg tuyaaba, Yàlla nañ ko Yàlla boole defal, amin. Saar wi ci topp mooy suratul qadri, mooy saaru dogal.
الزيتون وطور سينين.
Seen émission Tafsirul Quran bokk ci émission yi leen seen YouTube bii di Ndiangue Info war a indil durant tous les jours du mois de Ramadan à partir de 19 heures. Ñu ci ànd ak oustaz Mouhamadou Fall ci tafsir al Quran. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.